Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum, nuyuwaat leen, dalalaat leen si seeni kër, suñuy kër di Gambian Talents TV. Nuñ koy defee rek, ñun gëm nañ ne yëf yi du suñu office rek, yëf yi du toog benn béréb rek. Moo taxit ñu génn si di seet naan si suñu programme bi ni ma ko gisee, ni nga gisee dëkk bi, ni ma gisee dëkk bi ak niñ koy defaree. Moo taxit tey ñu génn di doxantu. Tey doxantu bu ñuy def nag, doxantu bu ndaw lay doon. Ñu laajte leen li nga xamante ne moo nekk di xew si dëkk bi. Jombewul kenn si yéen ne dégg ngeen, boo ko dégg it gis ngeen luy xew si dëkk bi. Ñu bëri di si wax, ñu bëri it di si yëngu. Moo taxit tey ñu ne bàyyi ñu doxantu, ndax loolu yemul rek si ñi nga xamante ne ñooñu la dal wala ñooñu nga xamante ne seen famille moom la ñooy ñoo ko ñoom ñoo ko dal. Ndax dégg nañ tamit Olof Njaay nee na luy saf dara ku ko mucc moo xam lu muy saf li. Moo taxit ñun gëm nañ ne du ñooñu kese ñooy ay victimes, du seen famille rek ñoo am ay victimes. Gëm nañ ne Gambia yëpp ay victimes. Moo tax tey ñu ne dañuy génn doxantu si biir dëkk bi, laajte yenn questions yi nga xamante ne dafa jëmee ak TRRC bi, lu TRRC taxawlu, wala TRRC dafay mel ni commission yi nga xamante ne amoon nañ fi, te gis nañ ne léegi yu bëree ngee xew si dëkk bi. Gis nañ bu ñu reyante bi fa am, nit ñi di laajte ana Faraba commission bi. Ñu dégg si time bi Yaya Jammeh bi tamit amoon na alkalo commission bi nga xamante ne setoon nañ ko. Nit ñi bëri di laajte ana commission yooyu noonu. Ñenn ñi dem ba di wax ne ni TRRC bi day mujjee mel ni commission yooyu noonu. Moo taxit ma ne xaaral tey ma sol sama dàll, man Sow Poulo Diéry borom nag ak meew yi, dugg biir si biir dëkk bi, dugg biir Gambia, wër nit ñi, loqati leen, laaj leen ñoom niñ ko gisee ak ndax ñoom foog nañ ne loolu noonu lay mel ni ñeneen ñi wala day wutee. Moo tax ma ne du ma def dara lu dul ànd ak Gambian Talents. Yéen xam ngeen ñun si yéen la ñuy yëngu, seen lu leen neex rek la ñuy ñu laajte leen yéen seen opinion si bés bi ak seen opinion si TRRC bi. Moo tax tey ñu génn si pour waxtaanee yooyu. Ma leen lay wax ne ngeen toppa ma questions yooyu noonu du ma koy wuyu de, du Gambian Talents ñoo leen koy tontu, waaye askan bi nga xamante ne ñooy askani Gambia ñoo leen koy tontu, incha Allahu rabbi. Moo tax du ma def dara lu dul ànd ak sama caméra lady di Aida Kebe, ñu dugg si biir dëkk bi, ñu lijjanti leen answers si those questions. Toppaleen ñu lijjanti leen yooyu answers. Jaa ngeen.
Jaama rek.
Naka nga tudda?
Maa ngi tudd Fatmata Jammeh, waa.
Fatmata. Fatmata Jammeh. Fatmata Jammeh, liñ la bëggoon a laaj rek, ndax yow danga dee seetaan TRRC?
Waa, dama ko dee seetaan, ko dee follow, waa.
Danga ko dee topp bu baax. Waaw, mun nga ñëw wax lan la TRRC mean?
Waaw, lu miin mooy foog naa ne foog ñu jéem a investigate li passé woon, ñu mun a defaraat toogaay bi mun a rafet.
Word for word, TRRC, mun nga ñu ko faram-fàccee?
Yaa, no, aw ma ci idea.
Amuloo si idea te yaa ngi koy seetaan.
Déedéet, dam ko dee follow.
Yéen a ko dégg noonu, daf ko dee follow. Foog nga ne TRRC bi luñ seen liggéey bu ñuy def baax na pour dëggal?
Waaw, in the other way round baax na, parce que dinañu dimbale ñu mun a xam li passé.
Dégg nañ ñu ne ñu bëri di wax ne TRRC bi ñëw dafay mel ni yeneen commission suñ set, because Yaya Jammeh bu mu nekkee président moom it setoon na yeneen commission yi nga xamante ne ñu ngi doon investigate yeneen yëf, ñu jékki-jékki rek yooyu nit ñi déggatuñ si dara, gisatuñ si benn solution. Adama Barrow tamit bu mu ñëwee moom it mu indi ay commission yu bëri, Janneh commission beeg yeneen ak yeneen. Ñu dégg nit ñu bëri naan TRRC bi tamit foofu la muy mujjee, comme yële fuñ mujjee foofu la TRRC bi di mujjee. Yow lan nga gis si loolu?
Waru faa mujjee, ndax nit ñi am nañ yaakaar ne li passé woon war nañ koo mun a xam. So man foog naa lu nekk lu ñu start rek war nañ koo follow up to the last standard, si man suma gis-gis.
Ñuy testify ñi si TRRC bi, ñi nga xamante ne ñu ngi wax ñoom luñ fekkee li wala ñoom luñ yëg li wala ñoom luñ gis ni, yow gëm nga ñoom lu ñuy wax ni?
Ku nekk loo def rek, lu loo bi laaj rek lañ def loolu ci yow.
So yow gëm nga loolu?
In the other way round mun naa nekk lu am.
Lu tax nga gëm ko?
Ah, ndax foog naa ne nit ki doo toog media war a wax loo xam ne amul, si man suma own perspective.
Lu tax nga gëm ko? Ban tey gis nañ ne si at yi passé, ñaari at yi passé, ñu gis famille yu bëri comme famille de late Daba Marena. Gis nañ ne seen mbokk yi génn si woon nañ di protest, di wax ne dañ war a wax si ñooñu seen affaire, dañ war a wax di weer a baat ak ñooñu, ndax ñooñu fuñ, ndax dañ leen rey am déet, dañ si war a wax. Waaye gis nañ ne fan yi nag TRRC bi is really dafa confusing, dafa jaxasoo, because ñooñu seen famille génn si nañ ne ñooñu seen whereabout dañ ko war a wax, dañ ko war a génnee.
Waaye si biir TRRC bi dégg nañ ne ñooñu ñi nga xamante ne ñu ngi leen doon joytu ne ay victimes lañ, dañ leen war a génne, ñooñu ñoo gën a def lu garaaw, ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a def lu garaaw, ndax ñoom it su dee ñoom kenn moo leen rey, ñoom rey nañ ñaar ba ñetti nit. Yow loolu naka nga gisee?
Waaw, ba tey rek ñoom ñëpp daal, ku nekk loo ci def rek, loo ci am loxo, na nga face consequences. Ba pare lu ma am pour wax mooy Gambia ñun ñëpp a ko bokka, soo nu mu munti demee rek na rafet. Waaw, ñun ñoo moom suñ njëkk a ñoo am pour defar ko, soo na rafet rek te ñu xam ne ñun ñoo bokk dëkk bi.
Waaw, yow loolu nga gis. Yow suñu mus am nga sa mbokk bu testify wala am nga si ñëpp ñu testify, amuloo kenn koo xamante ne xam nga ko? Xamuloo si kenn?
Déedéet, xaw ma si kenn.
Amuloo si benn mbokk? Dégg ko moom mu ngi ko ree sax. Léegi yow yan lii nu mu tuddaati, ban message nga am pour victimes yi nga xamante ne bokk nañ si, ñu ngi ñoom lañ nu mu tuddaati, loolu xew-xew bi si ñoom la xewee, yow ban message nga am pour ñooñu ak seen famille?
Waaw, ba tey nañ yokkam muñ, xam ne ndogal la rek. Waaw, ñu ni neen ñooy tooñante, soo dañu am pour jégalante tamit.
So yow loolu nga am pour wax famille. Yow léegi general public bi lan nga am pour wax?
Waaw, li ma am pour wax mooy wax bi bëri na trop, nañ bàyyi wax bi te liggéey. Wax bi bëri na trop.
Sa gis-gis ni ñu liggéey.
Waaw, si man su ma gis-gis daal, liggéey bi dool na trop, nañ wàññi wax bi te liggéey.
Yaa ko wax de.
Man maa ko wax.
Jërëjëf. Bro, naa def?
Jaama rek maa ngi.
Tur bi?
Ibrahima.
Ibrahima, da nga seetaan TRRC?
Waaw, dama ko def seetaan time to time rek, not always.
Mun nga ñëw wax lan la TRRC stand for?
Like comme dañ fi ñëw pour seet nguur gi fi nekkoon, maanaam naka lañ amee woon nguur gi daal. Dañ ñu ngi seet maanaam xaalis yi ñu doon yaaxa ak soo naka lañ mën a xamaatee ñu doon gisee alal adduna bi daal, Gambie bi astafurlah. So loolu laa xam daal, loolu mooy seen taxawaay si Gambie bi.
Ok, te foog nga ne TRRC bi luñ nekk di def si dëkk bi loolu lu baax la wala?
Yaa si benn côté bi baax na, waaye man si beneen côté bi dama jàpp ne like sometimes waste of time la, because dama jàpp ne comme suñ baale woon, comme ni ko yeneen gars yi di waxee, so ñi jëlale, xam nga, ñi ñëw focus, continuer réew mi fu ko ex président bi yemale woon. So moom a gënaloon daal, xam nga, ñu see tegaat te ñu see yaa xaalis bu bëri daal according to niñ ko waxee. Den sama xalaat daal amoon na fi ñu feneen fi ñu def xaalis bi, den ñu ko wis si TRRC bi, xam ne every day mu ngi lekk xaalis bu bëri daal si dëkk bi. Pour man daal ñàkkoon am daal moo gën daal, dañu baal jéggale rek daal.
Yow moom daal, yow daal ñu jéggale yow, ñu rey sa baay ñu jéggale pour ñu ji nga jéggal ku rey sa papa te fekk xamuloo ku ko rey ki daal, yow noonu nga ko gisee?
Non, suñu reyee sama papa, xam nga, soo ko xamee tam man dafa lay gën a yokk stress. Nu ko gaa yi xamee, comme soo ko xamee dafa lay yokk stress. So wala suñ ko xamee tam dama jàpp ne daal dafay lekk xaalis, waaye comme noonu daal laa ko jàppee daal, comme xaalis bi cee dem, xam nga, te ñu xas dem dem neen si man daal ñu ñaane leen Yàlla rek waaw.
Nañ leen ñaanal incha Allah. Waaye benn tey dégg nañ nit ñi nga xamante ne ñu ngi wax ne commission si dañ leen yàgg di sos, like si nguuri Yaya Jammeh moom sosoon na ay commission yi nga xamante ne li alkaali commission bi nga xamante ne moo ko taxawaloon pour investigate yenn kaalaam, waaye dem na ba si diggante bi boobu amatul njëriñ ndax nit ñi déggatuñ ci dara, amul benn ndax result. Ñu amaat Adama Barrow moom it bu ñëwee into power, mu moom it mu sos ay commission yi nga xamante ne ñooñu ñu ngi ci woon, mooy Faraba commission bi ci la bokkoon. Boobu dem na ba nga xamante ne nit ñi déggatuñ ko, gisatuñ ci dara solution, dara lañ si xamatu. Ñu bëri di wax ne ni TRRC bi tamit foofu lay mujjee. Yow loo foog?
Ah, good. Man sama point dem foofu la, dama jàpp ne TRRC bi foofu la ma mujjee, parce que dañuy topp gaay yi, topp gaay yi, end of the day comme maybe ñu ngi doon ut noonu sax, wala xaw ma comme xaw ma si Yaya Jammeh carrément lañ bëgg a tegi loxo, ñu ko jaarale si ñun ndaw ndaw ñi, xaw ma daal. Waaye comme dafa yàgg rek, waaye dafa dem noonu rek ak zéro. Waaw, parce que right now nu may demee nii yàgg na te daanaka génneegut result bu bëri bu tax ñuy wax. So deful lu dul daal yóbbu xaalis daal. Right now la gën a defagum si génnee lu leer daal si sama gis-gis dëgg.
Da nga mel ni ku bëgg xaalis de, benn ñaar ñetti rek wax waxi xaalis.
Yaa xam nga, dama gis comme xam nga ñu ngi soo bi, comme Gambie ni booy, xam nga, comme lii gars yi wax, gars yi naaw ñu ngi delloo seen xale yi baax, xam nga. So xaalis bi ñuy spend foofu noonu, pour man sama gis-gis, maanaam ñu spend ko si xale yi ñuy delloo si baat leen, bu ñu amaat xel pour demaat Europe, wala ñun ñu fi des bu ñu amaat xel pour ne ñu ngi dem Europe pour uti dara. Yaa, parce que foofu ñu ngi spend lot of money.
Moom.
Noonu la ko gisee. Waaw, si TRRC bi gis nañ ku mel ni OJ Jallow, ñu gis ku mel ni Chongan, ñu gis ñoom MC Sa Thiam, ñoom ñëpp ñu ñëw ñu joxe seen testimony, testify.
Yaa loolu rek.
Yow, ñun ñu ñëw di testify si TRRC bi, gëm nga lu ñuy testify?
Comme suñu leen ooyee li ñu nekk di explain.
Waaw, gëm nga ko?
Non, comme in sometimes dafa nekk dëgg, waaye sometimes tam xam nga comme sooy wax loo xamante ni borom nekkul fa. Comme exemple lu ma si seetaan bëriwul na, waaye comme ñeneen dañuy wax ne Jammeh moom waxoon ma def lii, ma def lii, xam nga ngay wax loo xam ne borom nekkul fa dafaa yomb. So da ngaa gis ne foofu sax mënoo fay jooj dara, parce que bi ñuy wax ne moom waxoon ma def ko nekkul fa. So man fi wax daal affaire Yaya Jammeh daal gëwuma la, waaye soo wax sa personnel loo def nag moom boobu moom mën naa nekk dëgg, mën naa bañ a nekk dëgg, des na si yow Yàlla.
Des na si yow ak Yàlla. Waaye benn tey rek si biir TRRC bi gis nañ ñi nga xamante ne seen mbokk yi génn si woon nañ si past 2 years yi di nu mu tuddaat seen nu mu tuddaat demonstrate, di wax ne ni dañ war a génn si justify li nga xamante ne ñooñu ñu leen reyee, muy ñoomin Daba Marena, seen lu ñu deeyee, nit ñi dañ si war a génn si ñu wax si. Nga gis démonstration fii, wax fale, wax fale. Waaye si biir TRRC bi gis nañ ñi nga xamante ne ñëw nañ testify, ñëw nañ wax seen ne ñoom Daba Marena ñoom def nañ li nga xamante ne ñoom si seen boppa bokk victims lañ, at the same time bokk nañ si ñi nga xamante ne ñoo doon def yenn yu bon yi nga xamante ne xew na. Maanaam su dee benn nit la Daba Marena, benn nit moo rey Daba Marena, Daba Marena moom rey na lu ëpp benn nit. Yow loolu naka nga ko gisee? Ndax fan yi mu ngi xala jaxase bopp nit ñi.
Non, that tamit moom comme xaw ma see wax lu bëri parce que understand ma dat dëgg.
Yëguloo woon ne ni nit ñi ñu ngi doon démonstrate fii di wax ne Daba Marena deeyam bi dañ si war a wax?
Non, boobu bos bi yëguma ko.
Ah ok, si ñu testify yëpp yëpp yëpp, amuloo si mbokk wala benn xarit bi nga xamante ne bokk si TRRC?
Ah. Non, aw ma mbokk foofu noonu, aw ma fa mbokk.
Amuloo fa mbokk.
Yaa.
So yow lan nga am pour wax mbokk ñi nga xamante ne ay victimes lañ ak seen famille, lan nga am pour wax leen?
Waaw, lu mu leen di wax daal mooy ñoom ñu jégale, parce que Yàlla sax boo ko tooñee mu jégal la. So kon doomu aadama moom itam bu ko moroom doomu aadama tooñee war na ko mën a jégal. So man loolu laa jàpp, waaye xam nga nag comme nekkul nu mu yombee si man, mais bi noonu la yombee si ñoom. So ñoom itam bu yombul si ñoom tamit, ñu def noonu rek. Waaye man sama xalaat daal mooy comme ñu jégale rek. So man dëgg.
Waa léegi yow Yaya Jammeh ak council member sami muy ñi ñam ñu daan àndal, ñoomin Sana Sabally, ñoomin ñooñu, lan nga foog ñooñu, lan moo war a xew ci ñoom, lan moo war a
Comme gars yi lan moo leen dal?
Lan moo leen war a dal, lan lañ leen war a def?
Ñu li ne war a def, ñu ne yoon def si ñoom seen liggéey rek, lu yoon wax rek ñu def loolu noonu, lu yoon wax si ñoom rek nañ def loolu. Yaa dëkk bi am na yoon. Man dama jàpp ne ñoom li ñu def daal, li si yoon wax rek ñoom nañ def loolu noonu. Waaw, that's
Yow léegi lan mooy sa mujjantaali kàddu yi nga xamante ne yooyu nga sànni?
Waaw, lu may wax si askan bi mooy xam nga comme ñu gën a xam nga comme TRRC gi ñu jógee explain ni, xam nga ñu gën a bàyyi xel rek government bi fu nekk nii, ñu bàyyi xel ne ñoom tamit ndax in case bu ñu fi jógee lii mën na fee amaat, so te bu fi amaatee ñoom tamit liñ gis nii di fees, ñoom mën nañu fees lu mel noonu. So kon ñu gën a bàyyi xel lu bon liñ foog ne moo fi amoon, so mu bañ fee amaat. So loolu daal laa am lu may dénk government, ñun Gambien si tamit, xam nga Yàlla dégg nañu rek, incha Allah lépp dina baax. That's all.
Jërëjëf. Problem. Do you think the TRRC has any relevance to the Gambia?
Of course, yes.
It has.
Yeah, it has.
What relevance does it have?
Because it's helping Gambians to aware what happened in the past. Yeah. So if those are coming, like yeah, the future leaders, they should know that you know what happened in the past. So about 2 decades, you can say 2 decades, like 20 years back. So they will aware of that, so they will know what to do. Yeah.
Okay, like the TRRC is now in function. Before the TRRC, there were other commissions that were set. Like when Jammeh came into power, He also came up with some commissions like the Alkali Commission, where it was investigating a certain issue. When Adama Barrow also came into power, he also came with a commission called the Faraba Commission. And but since those we've seen all those commissions here, they existed here, but at the end of the day, people are saying that it has no use because we've not had anything from it, we've not got any results from it. So people are saying that the TRRC is going to end up the same way. So what is your take on that?
As you can see, Lamin Faraba, yes. You mentioned this Faraba issue. Whenever I have this issue, I feel sad. Yes, because my friends, they are killed innocently. So that is sad to say now. It's sad to say.
So do you think the TRRC will be different from the other commissions?
It could be, could be. But what I have said, I want to say that this TRRC, they have to try and help us to give, those who are committed. Understand?
Okay, do you believe in the testimonies of the witnesses? With all those that witnessed at the TRRC, they came and testified, saying whatsoever happened to them or what they witnessed. Do you believe in that?
Of course, yes. Because since they came to say something, what they know, it could be right.
So why do you believe?
Because most incidents might be happened, by the time they were in ground. Yeah, so they know what have happened, and they also say something about they know very well. Yeah, when they have decided something, they don't have answer to that questions.
I mean, since the TRRC started existing, we've heard of people saying that, testifying, and also like they discuss about Daba Marenah and the others at the TRRC as a victim. But we see other people come to testify saying that Daba Marenah and others who are victims were also involved in the killings of others. So what do you have to say on that?
I'm too young to answer that questions. Yes, I don't want to say something that I don't know much about it.
Okay. So do you know anybody, any of the people who came to testify or any of the witnesses or any victim at the TRRC?
Of course, I normally watch TRRC. Yeah. Even yesterday, I was watching TRRC. A man called John Charles, yes, John CB Mendy. Yes. Yeah, yesterday I was watching the man giving what he has done.
So do you know anyone among all those who testified at the TRRC? Do you know any one of them personally, like your relative or any of the witnesses or victims personally? Do you know any of them? You don't. Okay, what do you have to say to the victims and the families victims?
Just it's too sad. It's too sad. But what I have to say to them, just they have patience. They have patience. They take patience. Yeah.
So what do you think should happen to Yahya Jammeh and his council members? The people he was working with, like Sana Sabally, Sadibou Hydara, and so on and so forth. What do you think should happen to them?
Those guys, to be frank, they have to face consequences. They have to face consequences. I don't know in which form, but they must face, because what they have done, oh, it's too sad. It's too sad. They have killed people, Too sad, sis. It's too sad. I cannot express myself to that. This one.
Okay. So what is your advice to the general public, the people watching?
Like we Gambians, what people believe Gambians have sympathy, they are friendly. So let's continue that. Yes, let's have sympathy. We watch that, that videos with, though we have to come, we have to come. We should not take as something serious. It could be, yes, but we have to take patience that we have to take patience. We have to take patience. We should not try to insult them or try to push them into violence anymore. Yes, we just let's try and then to cooperate with them. Like we give them advice, what they have done is not correct. So let's try and because that one is already passed. Now we are going against. So what passed, let's forget, and what is coming, we think about it so that we can develop our country.
I'm fine.
What is your name?
And my name is Lamin Suso.
Lamin Suso. Lamin Suso, do you watch the TRRC?
Yeah, I do know. I do. I don't used to watch, but I do listen to it every night around 11 to 12.
So what does TRRC stands for?
TRRC, that is Truth, Reconciliation and Reconciliation. Though I don't know the words that they stand for, but I know they are fighting for truth through the Second Republic. All the things that have been occurred there and the things that you know that they want to take it through to give justice to those that you know that have already offended. So I think that that's the process they are on because they have already started the Janneh Commission and that one is already or now they are in through because though that you know they have already killed their people and they go through the punishment and also the coup that has take place for the other people to take in power and the people that have already tortured there, they are trying to give them their justice.
Okay, that is your understanding. Do you think the TRRC has any relevance to the country?
Yeah, because there are people that you know that they have already know why these people are here because by the little understanding that I have through this TRRC is you cannot be in a country and you are tortured, you have been serving the country for the honor and the dignity that you know that you are for yourself and you are willing to do the same thing for your country. And someone come and take that one as a power and torture you in a manner that you don't want and you are trying to serve the country. So I think if someone come and remove you from that justice and the party want to torture you, I think we all should go and do something because the country that you see everything you see, we all obey the law. And as far as the constitution is concerned, TRRC should be so that they can fight justice for people that you know they have already offended. And the guilty people at the end will know that what I have already did is not what I should do.
Okay. So what is your take on the fact that people are saying that during Jammeh's regime, when he came into power, he also came up with commissions like the Alkali Commission to investigate certain things. And also when Adama Barrow just came into power, he also came up with commissions like the Faraba Commission. Well, but people are saying that all those commissions did not give any relevance to the country. They did not give any result. It's like it was a waste of time and energy. And they are saying that the TRRC will also lead to the same way, will also end up the same way. So what is your take on that?
Of course, that should be TRRC. Because why I say it should be? Because no one's know your talent and no one know your value until when you're offended. Because do you know why Jammeh did that? Because you are already put in power. You are there for people. It's people that vote for you. You are not there with your own power. It's people. Without people, you cannot be there. That's why Abraham Lincoln said, democracy is the government of the people, for the people, and by the people. It's people that put you there, and you have to be there for those people. So if you are not there for those people, you want to use only your own interest. And if you misuse the power, you have to face the consequence.
So that TRRC, I support it. If it is there, they will fight for justice. So you see the next one that is coming, or a generation that is not yet around, the generation that will come, or us, we the future leaders, when we come, we will know how to use the power. But if we don't know how to use the power, we also come and take the same thing without no through or TRRC or any other thing that you know we have to deal with justice. When we also come and say, okay, now let's use our own ideology, or let's use what we wish we can do. Because if I can even quote this from the PLO Lumumba. He said, when we give hyenas to the take care of goats, and when the goats are already consumed, we wonder why. Because when you give someone a power to rule you, when the man misuse the power, how do you think you are going to feel in another man? So I think when TRRC is there, they are fighting for justice, so that the next one that is coming, the person will know that, yeah, there is something, and if I go above this, I have to touch the consequences. And those consequences are the things that you know that they will call you, you face the consequences that what you did during your regime is not correct. And you have to go through this. And if you go through those things, you have to be punished. That one I agree with. And even tomorrow when they come to my school, is what I'm going to tell you. Anyone whom you know you are found guilty, you disturb innocent people, you have to face the consequences.
So you want to tell me that the TRRC is not going to end up like the Faraba Commission and the Almami Commission? That's what you want to tell me.
For Faraba, it should be, because it's a resource that for Faraba people and the other people, the concept that they are having, though there is land, anywhere it belongs to, is those people that are capable of controlling the resources. But all those resources, all anything that you see is in the country, is the government that is control of. That's why you will have ministers that you know everyone have a role to play. But if you want to use a resources that belong to a community, you have to first agree with them, to come time with them, so that they can give you a chance, a procedure that you should take to get the resource. But if you don't take that one, you want to use your own ideology in terms of bribing people or to do any other corruption issue so that you can get the resources. If anything that happened there and it lead to a fight or discrimination of the particular place, they should face the TRRC so that the truth can be
Okay. In the TRRC recently, since it started, we've seen different people who came to testify, who came as witnesses. We've seen OJ Jallow, we've seen Chongan, we've seen this MC Cham, and so on and so forth. So do you believe in the testimonies of those witnesses?
Yeah, because they have been working. This is not the first time to work for the government. OJ was working First Republic with Jawara. The Second Republic, I don't know whether he worked, but this one, this coalition government, he worked with them. So he knows some. I cannot say he know everything, but he know. He know how the government should run. Because as far as you work for one, and second time you are there, I think when they call for, when they call their attention, when they go and answer to them, they know something. Because that place is not a place where you know that they will call people without knowing why you are there.
In the TRRC also, we've seen that in some people's testimonies, they mention names that are still working in the government. Some names have been mentioned, and those people are still working in the government. What do you think should happen to those people?
Those people, before everything will occur, or before they will go and inspect those people, I think the first thing that they should do, let them go and check the file of those people, their individual, what they have done, whether they are serving the country through part or they are not serving the country the way the country expected. Because yesterday I heard it from the man, the one that they arrest around the airport junction, is still serving the government. But if you go through that man's history, maybe he don't offend the government. Maybe he's trying, because the time they arrest him, they were saying even he was crying. And if you see you are crying, you are crying for a reason. You cannot cry, no one's know why you are crying. And that man is still serving the government. So those people, if you know that they are part of the other government and they don't offend the state, yeah, I think they should be there. But if they offend, remove them.
Let them face the constitution.
Okay. We've also seen that some people who were, how do you call it, testified in the TRRC. We've seen some who like people like Daba Marena. People were saying that justice should be revealed for them, justice should be this or so, justice should be that. But according to the TRRC, since it started, people are coming testifying that Daba Marena and others are also involved in other doings. So like if it's like the TRRC nowadays is very, very confusing. So what is your take on that?
Yeah, you know, if you do good, good follow. If you do bad, bad will follow you. So Daba Marena and others, if they were doing bad things, and now the bad is turning to against them, then they should not give those people a justice. They should also face the same torture that they have been doing to others. So Daba Marena and others, I don't read any article about them. I have never come across any article about the Daba Marena and others. But as far as they are also doing bad things before, and now those bad things are the things that are turning to them, and now they have been torturing them. Let the process continue. Because if you know what you were doing is not good, you should not take it. You do it one, people should accept that this is a mistake. But you do it second, third, that one is you do it voluntary.
So among all those people that testified at the TRRC, do you know any one of them?
Chiara, no. I don't know them.
You don't know them.
I don't know anyone.
So what do you have to say to the victims and the victims' family?
Yeah, you know, it's truly speaking, it's pain. Because your people cannot go through by all those means of punishment. You punish them, but even if you can go to our Islamic religion, the prophet that you know that the message that they brought, they say let people follow them. But through that process, they also face a lot of difficulties. Esa faced difficulty, Muhammad the same thing. And Yusuf, that you know that even your own people that you are with, you share the same father, they have bad intention for you. So if you are also tortured the same thing, I don't say you should take it another manner, but know that there is a forgiveness for everything that you know that is a mistake from someone, or even not a mistake, but it's something that hurts you, you should forgive. Though me, I'm a peace ambassador. I'm the current president of Kanifing Peace Club. So what I'm going to tell those people is that let them forgive. Let them know there's a forgiveness. Even our religion accepts it, so they have to forgive. There is no reason that will say, I don't accept forgiveness. They have to forgive.
So what do you think should happen to Yahya Jammeh and his successor? What do you think should be done to that?
Jammeh, there's a first consequence. They have to face the law. They should be punished. Because the time they are doing, they are blind. Now their eyes is open. They want to take people and bribe them in a manner that no one will take them to the law. They have to face the consequence. The law have to torture them the way they torture others. Let them not leave them like that. Let them go through what they did to Jawara before Jawara, because I learned that after the time Jawara also stepped, the time that poor, they also do the same thing. So they also have to go through that process so that they can know what I did before. Now me also have to face the same thing. I think that should be done. They should torture them also. They know that what we did before is not good.
So what is your advice to the general public?
Yeah, let us take it easy, easy. It's something that we are finding for truth. And it's justice. And we all know that justice cannot be given like that. So if we are fighting for justice, there is a step that one should take. And if we are taking those steps, we should value each other, our differences. Don't check that this one is a this tribe and this is a this tribe, so you don't want to question this person in a manner that the person will not able to tell you all the secret. No, don't take it as that. This is true. The justice there, me, I don't know them, they don't know me. And I'm sure they don't know others also. Even they know you, as far as it's the government that put them there to find the justice. So let them give those people the power and the honor and the dignity so that they can find the justice and the truth.
Thank you very much.
You are most welcome.
We are very. What is your name?
My name is Abubakar Pajang.
Bakar Pajang.
Yeah.
Bakar Pajang, do you watch TRRC?
Actually, every day I watch
So what does TRRC stand for?
TRRC. What I understand in TRRC is just a reconciliation Past event that occurs in the Gambia. But the meaning is for
So do you think the TRRC is relevant to Gambia?
Yeah, of course.
Why?
Because it is mostly what's the name of it's mostly adding some things in the Gambia where people don't know about 22 years of past events, and people are finding out what's going on in the Gambia. Like people also, that means us we are just a little boys roaming around, jumping around, don't know what's going on in the country. So it is very interesting. That's why I stick to my care every day, 10 o'clock, I watch it to know what's going on by the past of 22 years. Right?
Okay, so people are saying that TRRC is going to end in nowhere because we saw other commissions that existed, and at the end of the day, they didn't give any result to the people. It did not show anything. Like when Yahya Jammeh came into power, he came up with a commission called the Almami Commission. But at the end of the day, it died. It did not have anything to say. It ended up nowhere, like people are saying. And when Adama Barrow also came into power, he came up with a commission called the Faraba Commission. And the same thing happened. It also, people are saying that there was no result from that commission. And they are also saying that the TRRC is going to end the same way. It's just going to be a waste of time and energy. But at the end of the day, it's going to end up the way the other commission ended. So what is your take on that?
All right. What I'm just going to emphasize on the Gambia, if you don't know the victim, what the crime he does, you cannot judge the victim. You must know the crime he did before judging him to sentence him to prison. That's number one. Number two, the other people are just jumping on this TRRC will end, will get an ending of future of further notice. But it seems like those people are ignorant. If you know what the meaning of this TRRC, you will definitely follow it. But what I'm just learning from this TRRC is so interesting in this world right now. In 22 years, do you know what was happening in the Gambia? No. Do you know the missing people? Families are sitting down, they don't see their dads, brothers are missing for 22 years. Do you call that as an easy fact to the other families? It is not easy. You just judge things according to yourself. Don't be selfish. We the Gambian need to open our eyes. We try to stick into our facts. This country is a peaceful country. We cannot go without the TRRC. Definitely. If you say that we will forget about this TRRC, then we are just playing ourselves. There's no government who will come here and make a dream of Gambia. We'll still stick into what we are and still going to be where we are. This country is a full of a dream. Everything is here. But the reason why, where to start and where to end. And without this TRRC making the law for fit for everyone, nobody is beyond the law. Understand? The government, this Adama Barrow's government, is just there to instate our states. Here, people just talk, they are free of thinking. They just talk political facts. If you are not a victim, victimized, then you will not have feelings to other people who are suffering for 22 years in this country. People are killed. You don't know where about them. You don't even see their body. Even their family, they didn't see their bodies. So you call that thing, it got no ending. I don't see a point where a real citizen, a patriotic citizen of the Gambia, can see that this TRRC, it does not make sense. If it seems like this TRRC does not make sense, then you are not a fully Gambian. We are all Gambian, and we are all brothers and sisters here. Our moms and dad, one or the other, is victimized by the past government. So we need to sit and watch. Those people are coming and testifying themselves, even though you can look at the TV or them, you will definitely know that they are not loyal to the country. If they are loyal, they will speak the truth, and the truth shall set them free. So that's what I get for the people. Well, the big advice I get for the people, let those victims and those witnesses speak the truth. We are just in a modern world where everything is comes in a clear umbrella, in a clear page to see in this country.
So do you believe in the testimonies of those witnesses?
As a bit fact, like yesterday, I was watching, I didn't believe that John Mendy, John is speaking the fact. Because if you are speaking the truth, nobody can take you out of from your topic. But John does not speak what he did. I don't know. I was there. A truthful man does not respond to I don't know. What's the fact? You must tell it this what's happened, so I must speak it out. This TRRC is very important for us, like the youth. We know how to handle ourselves, how to behave ourselves, and how to live in the country. Yeah, that's what I got for it.
Do you know any of the witnesses, anyone or any of those who testified at the TRRC? Do you know any of them personally?
No, actually, I didn't know. This is my first time seeing them in TV. And I was very, honestly, I was very happy though to see them testifying, other victims that testifying, respond to the country and the interests of the country. So, I don't know actually about those people. I don't know them.
Okay, we've seen that in some of those that testified at the TRRC, they mentioned names that are still working in the government. That the names that they mentioned, they are still working in the government. What do you think those people should happen to them?
Those people, you cannot jump on something that you don't even find an evidence of those people. They are calling those people. Let them come and testify and defend themselves. This world is all about judgment. If you don't judge yourself here, God will judge you. So, to be free of all those saying things, all those names, they need to call them because they are present in that moment. Like me, if I was present in a one August incident, they invite, they mention my name. Honestly, I will come and reveal myself. Yeah, that's it. I'll come and serve. I say, oh, they mentioned my name. I'm here to testify and to defend myself and to prove and to say what I see and what I don't done. What have been done is done already. They just need to say what's the truth and the fact. That's all you need in this country. We don't need any more jumping around, going around, making things so hard on them. This TRS is not just that you go, you just go there, you speak, they arrest you or they judge you. No, I didn't understand. It's just where you go and defend yourself and explain the facts that occurs, the incident that takes place. You were there, you must speak the truth, and the truth shall set you free. That's what I understand on that topic.
So what do you have to say to the victims and the victims' families?
Yeah, what I'm just trying to say, let them don't take the law according to, let them don't just take the law to them. Let them leave the law according to the government, what the government sensitize people. Be patient, and those people will definitely be judged. It is not easy to say, to forgive somebody who murder your family or your father or your brother or any uncle just near you. But it is easy. What God says, try to forgive and forget. That's what I get for the country. But the truth must be revealed.
So what do you think should happen to Yahya Jammeh and his council members?
Yeah, Jammeh is council member. He's just a, like he said, like the people used to say, Yahya Jammeh, it's not easy to forgive because he is the head. Everything is behind him. So the council members, I need them to step on board, all of them, because they are alive. They need to come back to the country and testify what they have been done for the past 22 years. So that's what I get for it.
Thank you very much. Thank you very much.
Maa ngi tudd Maram Fall.
Maram Ba, dañ dee seetaan TRRC?
Waaw, man nag meluma noonu si télé nag, du ma dee seetaan noonu. Waa depuis ñu wax ne TRRC start na, dama dee nekk, dama ko dee bugg di seetaan démb démb sama ko doon seetaan.
So what does the TRRC stand for?
Oh, actually, I can say it like actually.
Do you think, foog nga ne TRRC bi nii nga xamante ne mu ngi am, loolu am na benn relevance ci suñu dëkk?
Am na kay, am na, it's a relevant though, because it's good in our country. Xam nga Gambia bi ñun ñëpp ñoo ko moom. So soo gisee gaay ñuy def nii, parce que lifin bi dafa Di def lii dafa nekk rek gars yi dem bëgg a comme li final suñu dëkk rek, comme pour setal ko, because lii tamit baaxul. Gars yi ñun suñu dëkk façon nit yi ñoom ñoo nekk di andi corruption suñu dëkk, te ñun bëgguñ corruption, jaama rek leen bëgg. Soo gisee Gambia tey TRRC ñu asi gars yi di leen teg di leen laajte, it's because gars yi dem bëgg rek pour dëkk bi baax, because Gambia ñu ñëpp ñoo ko bokk.
Waa léegi loo am pour wax si li nga xamante ne ñun ñaa ngi koy wax, ndax gis nañ ne commission dañ ko yàgg di am si dëkk bi. Time Yaya Jammeh amoon na commission bu mu ekkati muy Almami Commission. Ñu am time Adama Barrow tamit bu mu just ñëwee mu am commission bi nga xamante ne indi woon na ko muy Faraba Commission. Waaye dem nañ ba si kanam ñu gis ne commission yooyu noonu yëpp déggaatoon ko, gisuñ ci benn lii nii bi nga xamante ne indi na ko si suñu biir dëkk bi. Nit ñu bëri di wax ne nag TRRC bi tamit foofu lay mujjee fenn fudul fu yeneen commission si mujjee. Yow la am ko wax si loolu?
Well, loolu moom si ñoom la des, because time Yaya Jammeh moom dëgga suma dëgga laay wax, moom bu nekkee daf daa def liggéeyam. Soo léegi te léegi si ñu si time Barrow tam mu ngi def liggéeyam, moom mooy seet woon. Waaw, comme ça ay TRRC dafa nekk comme ça, dafa mujjee si yeneen lifin yi duñ mujjee. Loolu moom si ñoom la des, because loolu moom foog naa ne sa jarul sa joj comme ça ne gars yi di wax, nit yi di wax naan TRRC si time boobu noonu ñoo ñuy mujjee si la mooy mujjee. Gars yi xamuñ si dara. Suñ waxee lu gars yi ñu ngi wax lu leen neex rek, because gars yi waxuñ si dara, xamuñ si dara kay raada. So léegi loolu moom kay man de su man si la laa foog, dama foog ne gars yi lu nekk di def TRRC, loolu moo nekk lu gën a baax ak lu yóbbu dëkk bi kanam. Su nekkee gars yi continue ne ko ñeneen, da ngaa gis ñoo xam ne dañ naan def lu bon, gars yi dineen wax ne if we do this, they will call us and address us, so before that, let us stop this. And da ngaa gis Gambia dafa ñëppay nekk si benn ba pare, da ngaa gis Gambia gars yi dañoo feel comfortable. But every time problem, every time problem, especially yesterday, if they ask you this, you go this way. You will not say the right thing. If they ask you A, you say B. We don't need that in our country. So ñun la leen bëgg rek moo nekk wax dëgg bi. So TRRC lu ñoo def nii, loolu moom dafa baax. Fooguma gars yi dineen ko make equality between TRRC and loo xam ne dafa paas. Lu paas paas na. Ñun ñu ngi wax TRRC bi, te fooguma ne bii sax dina mel ni bu paase, because bii moom nu ma ko gisee ni dina dem kanam, because nit yi ñoom suñ la gisee ngay wax rek comme ça, su nekkee def nga lu bon, ñu oo la, ñu advice la. Yow tamit xam naa doo bëgg sa doom yi wala sa famille ñu gis la, gars di la teg si télé bi di la laajte yow mi, yow yaa def lu bon, yow yaa def lii, ba pare ngay ibbi sa gémmiñ di tontu naan waaw. Fooguma ne loolu dina am. Soo lii moom lu gën si country bi. Man moom su ma sañoon lii moom du mel ni those days.
Yow foog nga ne yow gëm nga lu ñu gars yi di wax ci biir TRRC bi, ñu ñëw di testify, witness yi nga xamante ne ñu ngi ñëw di testify, gëm nga loolu?
Ndax gëm naa ñu ñuy laajte gars yi di wax, ndax gëm naa ne well, ku ñu kaa wax moom, xam nga man moom melu ma noonu sa seetaan télé, because man moom maa ngi si biir rek ak xaaral ma wax. Soo léegi seetaan naa first one, waa comme seetaanu ma ko very much noonu. Waa kooku moom lu wax dëgg la. Bem start di wax, muy wax ne moom xaw ma am na si ñu jot a faat comme moo da nii, muy wax ne ba muy wax gars yi seen tur yi, muy wax ay xaw ma how to call it, I don't know, naka faal te xaw ma doon faal te kooku moom I can say that yes, I even related with him. I can say that, but that doesn't matter. You just tell the fact and the truth so that people can know that yes, even that day that person was even crying, and the people also must feel that. But yesterday, that one, I don't know, Mr. Mendy, if you ask him A, he will say B. And for us, our country, we don't like that. You must tell the fact so that people also will have even sympathy on you, so that people will understand, yes, this is the truth. But don't tell lies. I am sorry if I hurt you also, people who are watching there. Okay, so that is the main problem there. The first one, I believe that he is right. Yes, but the yesterday one, I watched him yesterday. He was talking, but he was not talking with confidence. He was talking, if you ask him this, he will just say that. Are you part there? Yes. Sometimes no. Who can understand that? Okay, that's what I can say there, because I'm not like that on TV. That much.
Gis naa ne ay def yi def ñooy jaay dégg English, waaye olof lañ ko dooree woon. Waaye benn tey rek ma bëggoon a Mention nañ seen tur yi ne ñoom bokk nañ ci yenn yi nga xamante ne amoon na ci dëkk bi, waaye benn tey ñu ngi liggéeyal suñu dëkk.
Waaw, baax na. Maa ngi dégg yaa ngi wax sa collègue, yaa ko wax ne comme maa leen di dégg, comme di jéem a wax ne dama dégg English. Well, nekkul comme dama dégg English, waa tamit comme student la, te student moom xam nga soo ko laajte expect loo mu answer si wolof, si English la la war a answer. Ok, waa ba tey mun naa dem si olof parce que doomi olof laa, si olof laa yaroo. Waa loolu moom li ma si mun a wax rek mooy si nguur bi la des ak si ñuy liggéey foofu, parce que yow soo bëggul nit mu liggéey foofu, nit du fa mun a liggéey. Waa tamit mënuloo ñëw rek nga daax ko fekk yaa ngi liggéey foofu noonu, parce que yow tamit den la fa teg. Government bi dafa war a ñëw moom tamit mu seet lan la moo def, at least mu jox la, xaaral ma ne, a form wala a letter so that you can understand whether you can work or you can stay. But how can you just come, you say you create a crime? Xaaral ma wax ne, xaaral ma wax ko si olof xam ñeneen comme ça yow nga ne da nga def crime, da nga def problème ba pare nga ne yow da nga expect nga toog foofu noonu si biir government boobu noonu, te nga ne yow yaa fa war a liggéey, te nga ne yow bëgguloo Gambia bi, te yow nga ne kay bëgg nga Gambia bi ba pare nga ne at the same time yaa ngi def problème. Xam nga ne loolu bëgguloo Gambia bi. Soo léegi yow yaa ngi def problème ba pare, xaaral ma ne tojaange sax nga def tojaange ba ñëpp ñu ne waaw, soo nga toonaati ba nga ne yow yaa war a ñëw liggéeyal Gambia bi. Loolu kuñ ko warloo koo góor, loolu suñ ko waxee dofi sax warloo koo góor, because loolu government bi moom moo war a jël responsible la ba pare mu xam ne loolu moom kooku moom bëggut Gambia bi, mu saaxal pexe kooku, ida mu ne ko ne mu génn wala mu dem feneen mu liggéey, mu liggéeyal ñooñu, wala sax mu oo ko mu wax ko lu leer loo xam ne mun na koo dégg. Ida mu toog mu liggéeyal Gambia bi wala mu seet mu def, because such we don't like it in our country.
Waaw, gis nañ ne nag fan yii TRRC baa ngi jaxasoo ni ñu ko doon waxee, ndax ñi nga xamante ne ñooñu lañ foogoon ne ay ñooy victime yi, ñoom lañ daal, ñoom lañ victimise, ñoom lañ sonaloon, ñoom it bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoom amoon nañ ñi nga ñu sonaloon. So TRRC bu mu jaxasoo, ñu jaxasoo bu baax a baax a baax.
Ah, jaxasoo bi de, lu ma si am pour wax mooy gars yi separate leen ñoo xam ne ñoo def crime, ñoo def crime, ñu deful crime, defuñ crime, because you cannot just come and gather all of them. Those who do the crime, you have to investigate and see them and ask them whatever they say. Either they say the truth or the false, but just try to specialize them so that you can know is this or that. But boobu moom loolu laa si mun a wax. Da nga war a xaajale gaay pour nga mun a xam ñan ñoo def problème bi ak ñu def, te nga fexe nga xam ñu ko def ak ñu ko deful, so that nga mun a separate gaay, nga mun a xam ñan ñoo def problème bi ak ñu ko deful, parce que tamit tuumaal nit baaxul. Soo xamee ne nit ki si crime bi la bokk, da nga da soo xamee ne nit si crime bi la bokk, loolu moom kooku dafa feel guilty sax, because moo dafa xee man bokk naa léegi su ma waxee fen ñi foog gaay xam ñii man gaay lu nekk def man sax dama si kontaan, lii lu baax la, because da ngaa gis ñu feel guilty. Xoolal démb ku doon wax koo dafa feel guilty, te soo feelee guilty gaay dañ dee xam, because soo feelee guilty doo mun a wax. Pour nga wax sax dafa nekk sa problème, wala sooy wax gaay ne ko gis sa bët bi. Waaye su nekkee tamit am nga confidence sa boppam, da nga xamante ne yow you are innocent, sooy wax di nga xam looy wax bu baax, ba pare nit yëpp dina xam ne yow si dëgg nga nekk, even though sax da nga create crime, waa nga wax fact bi nit yi xam, so that people can say that yes, this one is saying the fact, one can understand that, so that Gambia yëpp gars yi dinañ boole seen loxo yi benn, ñu solve problème bi yëpp. Gars yi xam ne kooku wax na dëgg, gars yi dem koo oo advice ko, especially this court, even though nekkul court sax, elder yi rek mun nañ koo faj, because mun nañ koo oo ñu wax ko loo xamante ne set na wucc si noppam bi, te nit daf dee understand, nit xel la ànda, soo ko waxee daf dee dégg. Ba pare loo ak loo mënta dëgër bopp, at least elder su la toogalee mu laajte la wala mu waxal la defali defali, su nekkee nit ku am respect la, at least di nga ko def. Soo léegi ñu def lu bon noonu, soo ooyee gaay nga waxaa gaay si njëkkaa trang, gaay dinañ xam ne gaay si dëkk bi leen bokk. Su nekkee gaay bugga neen dëkk bi, gaay dineen change. Su nekkee gaay bugguñ ko, gaay dineen change. Man loolu laa am lu ma wax. Te su nekkee gaay bugguñ ko, gaay abal ñu, loolu moo gën gaay di toog suñu dëkk bi du ñu asi problème. Ñun problème den si doylu dafa yàgg. Léegi gars yi dañu war a baalal rek, ñu noppal ñu nag si problème. Man gars yi lu nekk def ni dama over support gars yi sax exe man su ma jeexalee school sax du ma dem nekk loolu, du ma dem start di lifin gars yi.
Léegi ñu defar ko génn, ñu abal ñu moo xew léegi, ñu abal ñu. Waaw, Amoon ñu testify yëpp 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 dafa am ko si xam.
Waaw, ñu abal ñu rek. Comme ñu test, ah, actually loolu moom mun ma si wax dara.
Xamuloo si kenn kenn kenn.
Waaw, because man moom melu ma, man moom xaaral ma ne daanaka man moom kay Néeg rek, kër rek, télé sax problème la. Waa depuis ma dégg ñu ne problème yi Gambia yi, ma xam ne doomi Gambia laa te lifin laa student, mais ne xaaral bii moom foog ma dem ma dugg ko pour ma xam dara. In fact, man a student laa, ku ma ko waxul sax man war naa xam. Man gis nga lu nekkul si news ak yëfi Gambia, waxuma si dara. Fii nii sax waxuma si dara. Soo ma xam ne ma dégg nit yi lu ñëw, ma xam ne man student laa, mais ne man war naa génn ma dem lijjanti li soo da su ma ko xamee. Te in fact sax TRRC gars yi dañu war a ñëw si school ëllëg. Loolu sax moo ma gën a kontaan loo, te ëllëg kenn du ma njëkkee si school bi. Ëllëg moom dinaa laajte lu ma war a laajte yam ndig lan doomi Gambia la ba pare student laa. Su ma jeexalee school fii lay nekk si Gambia bi. Soo léegi ñuy def lu bon yi yëpp moom dëgg gars yi dañu war a abal. Suñu abalee ñun ñu xam suñu réew bi naka la mun a demee, ndax mu mun a dem si kanam, parce que ñun moom sonn nañ dëgg si yëfi problème yi den si doylu. Gars yi lu ñoo def nii dama support gars yi.
Ñu abal ñu daal, ñu abal.
Waaw, ñu abal ñu moo xew.
Waa léegi lan nga am pour wax victims yi ak family
Ñoom loo miin si famille bi?
What advice do you have for victims yi, ñi nga xamante ne ñoom victims lañ ci li nga xamante ne moo xew ci passé bi ak seen famille?
Ñoo xamante ne victime si comme ñoom ñoo ko def wala?
Ñi nga xamante ne victims lañ mooy ci during era boobu noonu, mais bi jàppoon nañ leen, téye nañ leen, door nañ leen, wala am na ñi nga xamante ne moo seen mbokk yi nga xamante ne am nañ mbokk bu ñu rey wala bu ñu sonal. Yow lan nga am pour wax ñu?
Yes, I can. I understand what you guys are talking about. Comme ñoo xamante ne gars yi dañ nekkoon victime, xam naa métti na lool, parce que nit moom soo ko jëlee di ko luy Olof di wax bundu xatal, soo ko jëlee di ko sonal te xamante ne Yàlla xam na ne moom deful dara, ndeg yow jël nit rek di ko rey, yow naka ngay xoolee sa doomi nit di ko rey? Man lu ma ñaan gaay seen famille bi rek wala gaay seen ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi gaay lifin ne nekk nañ victime si gaay, lu may ñaan gaay rek mooy fii la moo fi nekk Gambia la leen xam. Déggoo ñu ne Gambia one people, one nation, one country. So ñun la leen xam, forgive and forget. If you forgive and forget, maybe God can help us, our this country will go. And also this country, I think this country is a peaceful country. So what I need for them is that let them forgive and forget. Yes, if they can. You know, some people, they are hard, but they will just try and forgive and forget. Next time, I don't think so this kind of problems or this kind of victims will face anyone else.
No, what do you think should happen to Yaya Jammeh and his council?
Well, Yaya Jammeh and its council members, for them, about this TRRC.
Yeah. No, in the TRRC, most people that testify, if they don't mention Yaya Jammeh, they mention the council members like Sana Sabally and others.
Yes, for them.
So what do you think should happen to those people?
What will happen to Yaya Jammeh and the council member? For Yaya Jammeh, he is no more here. So for the council member, I think some of them, they are here. So for them, I think they should also forgive and forget them, because they are also Gambians like us. So if they don't forgive and forget them, if they don't forgive them, who will forgive them? And for Yaya Jammeh, he is no more here. One can understand that one. But for the council members, they are here. So if you don't forget, if you don't forgive them, who will forgive them? And I don't know where they will go actually. I don't know. So if at all is me, I will just forgive them and forget them. They will flash back and know that this Gambia is our Gambia. It will make them to change. Like, yes, it will make them to change. They will not do any bad thing again. Yes, my own opinion is that.
Thank you very much, Madam Head Girl. We really appreciate your talk. Thank you.
Okay, thank you.
Mbokk yi, benn tey rek, mbokk yi ñuy seetaan, si ni ma ko gisee ngeen ñu toppoon di ñu seetaan, dégg ngeen ñu bëri ñi nga xamante ne jot nañoo wax si TRRC bi. Ñii wax nañ ne TRRC bi dina continuer, ñii wax nañ ne TRRC bi du mujjee fenn fu dul fu yeneen commission si nga xamante ne ñoo fi nekkoon, foofu lañ mujjee. Am na ñi nga xamante ne wax nañ ne nit ñi dañ war a baalale te fàtte li nga xamante ne xewoon na fii nii. Am ñenn ñi nga xamante ne ñu ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo def li nga xamante ne mooy lu bon li, dañ leen war a jël indi leen loo teg leen loxo. Ñu am ñi nga xamante ne léegi ñu defar ko moo waxatuñ ñu defar ko de, ñu abal ñu ko la ñu wax, ñu ne nañ ñu abal ndax suñ dëkk bi jàmm rek lañ bëgg. Yéen a ko déggandoor, ñoo ko déggandoor te ñoo ko gisandoor. Gambian Talents wax nañ leen ne Ñun daal ci seen i yëf rek la ñuy dox, ci seen i bëgg-bëgg la ñuy dox. Moo tax ñu toog xalaat, segg seggaat, xam ne ni foog ñu dugg si biir askan bi, foog ñu dugg biir Gambia, laajte leen ñoom it nu ñu gisee TRRC bi, nu ñu gisee li nga xamante ne mooy am si commission bi. Moo tax it defuñ dara lu dul ànd ak yéen dugg si biir dëkk bi, laajte leen li nga xamante ne mooy am ni. Te ñun ñëpp dégg nañ tontu yi nga xamante ne yooyu la nit ñi tontu. Léegi duñ def dara lu dul jaajëfal leen bu baax a baax a baax ci seen seetaan bu rafet ak déglu bi ngeen ay déglu Gambian Talents ak topp bu ngeen ñuy topp. Ñu leen ay ñaax, di leen wax ne ni ñu leen koy waxee rek, ñun seen i tànk la ñuy doxee, seen i nopp la ñuy dégloo, seen i bët la ñuy gisee te seen i gémmiñ la ñuy waxee. Moo tax duñ def dara lu dul ñaax leen ngeen subscribe ci suñu YouTube page bi, ngeen like suñu Facebook page bi, ba pare bu leen fàtte di ñu donate, ndax ñu ngi leen a indil yeneen programme yi nga xamante ne dina leen neex te dina ma neex. Bëggu ñoo dem feneen fi nga xamante ne foofu dinañu sponsor ba pare tegal ñu fi diñu tënk. Ñun bëgg nañ li nga xamante ne askani réew mi loolu lañ bëgg, ñu leen koy indil, ñu leen koy indil. Moo tax ñu leen ay ñaax ngeen dimbali ñu, ndax boo leen ñu dimbali, dimbali wu leen ñun kese, ñun ñëpp ngeen dimbale, Gambie yëpp ngeen dimbale, ndax ñun Gambie si lañ fi nekk. So duñ def dara lu dul leen a jox dig daje seen i beneen programme ni ma ko gisee biir Gambian Talents. Di leen wax ne seen xarit, seen soppe, seen àndandoo di Sow ko jéeri borom nag ak meew bi, Sow citoyen Hadi Sow, àndoon ak yéen ci waxtaan bi nga xamante ne mooy waxtaani TRRC ak kooku di suma caméra leen di Aida Kebe. Leen lay jaajëfal bu baax, leen lay wax continuer leen di seetaan Gambian Talents TV. Jaa ngeen jëf.